Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm. Ñeent ñi nga xam ne ñoo seq jataay bi, muy góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi ziare ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jiital ci nuyu beeg ziar bi kilifa jataay bi, Cheikh Abdou Samad Mbàkke Ibnu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fan nu gudd ànd ak wér gi yaram. Di teg na yóbbu groupe bi ci loxol coordinateur Serigne Maam Serigne Samb, di jaajëfal ñëpp rek. Ñu ñëw ak yéen si sunu bindu tey bi, incha Allah. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Lii ab tënk la ci dundug Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, mooy ñetteelu xalifab Sëriñ Tuuba, di doomam, di ab taalubeem, doonoon ku daan xeex biddaa ak lépp lu bon. Sosuum ak jaar-jaaram: mi ngi gane àddina Balsasin ci 332 gannaaw gàddaayu Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, ci weeru korite 23 fan ya ca Jurbel. Waajuram wu góor mooy Sëriñ Tuba Sayxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul radiyallahu anhuma. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Mariama Jaxate. Bi mu matee dal jàng, Sëriñ Tuba da ko jox Sëriñ Amsatu Jaxate nijaayam, moom ak Sëriñ Saalihu Mbàkke ak Sëriñ Abdu Samad Mbàkke ak Sëriñ Soxaybu Mbàkke. Sëriñ Amsatu Jaxate jox leen ku ñuy wax Sëriñ Alasaan Jaxate, mu jàngal leen. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke daan na dem Njaarim di seeti Sëriñ Tuba, ànd ak Sëriñ Amsatu Jaxate ak Sëriñ Abdullahi Jaxate. Am na ci yoon woo xam ne sëriñ bi da ko tëriloo bindam bu mujj mu desee mokk. Sëriñ bi ne ko: "Jegesil ma dindi fàtte ci yow, ndax fàtte cirub saytaane la." Sëriñ bi ne ko: "Jegesil ma dindi fàtte ci yow, ndax fàtte cirub saytaane la." Ne ko: "Ŋaaŋal." Mu ŋaa, mu tafli ci gimiñam. Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ci la jógee, lu mu jàng mokkal ko, du ko fàtte mukk mukk mukk. Am na ci yoon woo xam ne Sëriñ Tuba jox na leen, moom ak Sëriñ Abdullahi Jaxate, ñamu ajana. Moo ma ko nettali, moom Sëriñ Abdullahi Jaxate. Sëriñ Abdullahi Jaxate wax na ne: "Ut ximta min jannatin taxman xalaawatuhu an sakta taxman lima qad kaana xablu xalaa." Maanaam sëriñ bi jox na leen ñam woo xam ne ñamu aljana la, ñam woo xam ne ak neexaayam tax na ñu fàtte wépp ñam wuñ masa mos te la ko jiitu ci neexaay. Neexaayu ñam woowee sëñ bi jox leen te mbaye ko aljana tax na ñu fàtte wépp ñam wu neex wuñ masa mos ci la ko jiitu. Foofu ci kër Sëñ Amsatu Jaxate, foofu ci kër Sëñ Amsatu Jaxate la jàngi Alxuraanul Karim ba mokkal ko, binda kaamil. Am na ñu wax ne kaamil ba Sëriñ Tuubaa la ko jox. Kaamil ba Sëriñ Tuubaa la ko jox. Am na ñu wax ne Sëriñ Muhammadu Mustafa Mbàkke al Karim la ko jox. Gannaaw Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muhammadu Mustafa Mbàkke al Karim moo ko yóbbu Tindoodi, boole ko Sëriñ Maxtaar Jeng Guyaar ngir mu jàngal ko xam-xam. Gannaaw ba Sëriñ Muhammadu Mustafa Mbàkke al Karim andiwaat na ko Tuubaa ci loxol Sëriñ Abibu Mbàkke imaam, mu mottali fa am njàngam ba jàng li doomi soxna war a jàng, mu doon kaang fóore woy lu baari. Bokk na ci xasidam gi mu woy, mu tàmbalee: "Yaaman bi noori jamaalihi nata karamu o bi xidmatin li janaabihi nataxalamu." Mi ngi ko tënkee: "Yaquudu ni li kasratil xasaidi kawnuka xendi mukkasiral fawaidi." Al fawaidi bokk na ci woyam yooyu: "Axtaytukal yawma bilan xitaahi kulliyati yaa xaadimal mutaahi." Mat na 21 bayit ak yeneen yu baree baree bari. Nekkinam lu njëkk muy nekk xalifa général de Mouride, ci atum 1932 ci la sanci fu ñuy wax Daaru Naar, muy Daaru Rahman, ci ndigalal magam Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké al Karim. Boobu ay atam mi ngi toll ci 19 at. Ci at moomu la sanci Kadda Ballooji. Ci atum 1935 mu sanci Gelawngal. Ci atum 1936 mu sanci Kabbu Gay ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké al Karim. Moom sax ganasi na ko fa.
Ci la sanci Baraan Jaak ak Daaru Ja. Ci atum 1944 mu sanc Daaru Salaam Burki Barg, di tarbiya, di bay, di joxe addiya ba ni mu nekkee xalifa Sëriñ Tuba gannaaw magam Sëriñ Fallu. Mu lëggeel Sëriñ Tuba ci doomam yi ak ci dëkk bi ak dong yi. Mu doon ab liggéeykat boo xam ne ñépp a ko gis, lim liggéey ñépp a ko gis te man caa teg loxo. Ay jikkoom yu tedd moom Sëriñ Abdou Lahad, ku yaru woon la, ku tabe la woon, ku amoon aw fit lool, ku rëy ay jëf la woon, du fàtte dara dara dara, doonoon ku rafet xelaat, doonoon ku man gan lool, jàmbaar lool, ku am wëllëre lool te dëggu lool, ku bëgg lu baax te bañ lu bon, rafet jikko lool, bëgg Sëriñ Tuubaa lool ak taalibe ñor ko, mu rafetle ko lool. Diggam ak mbokkam yi ak yoon wi ak waa lislaam ji, diggam ak mbokkam yi ak yoon wi ak waa lislaam ji lépp da ko rafetaloon. Dafa jeexal ak dundam tàkk-tàkk ci lëggéeyal Sëriñ Tuubaa ak diine ji ak mbokk gi. Moom nag mi ngi génn àddina guddik altine 14 ci diggu Tabaski, dëppook 18 ci juróom benneelu weer ba 1989. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te dolli ay xéewalam ca barsax. Lenn ci ay liggéeyam bi mu nekkee xalifa Sëriñ Tuba, liggéey bu njëkk bi mu def bi mu nekkee xalifa Sëriñ Tuba mooy miiru jumaa ji, ndax miiru jumaa ji naalub Seex Mahamadul Faadal Mbàkke la woon. Moo tax Sëriñ Mortala Jaañ wax ca woyam yane naka la agsi daal di miir jumaa ji, defal ko ay làmp mu wër mooy waaja. Barabu sëriñ bu mag bi moo ko yeesal, def na fa sooy, def ca wurus kon juumul. Moo pentiraat kubb ya, lal fay tàppe, dekoore biir ba mel ni def caa noppi. Ndekete ab noyoo la def cay dellu si lam ca defaat, manit danaa ca dellu ci. Mooy yokkuk jumaa ji ca atum 1987, mu def ca milliard ak genn wàlla. Rajabu satasin lañ ko tàmbali, àggale ko sa safaru tatasin. Barabu sëriñ bi nii mu mel naaloon na ko, wax ko fi rabi saani tatasin ak karo jumaa ji, bàyyi woon na fi xaalis bu ko def. Liggéeyam bu njëkk jumaa ji la, liggéeyam bu mujj jumaa ji la. Bokk na ci ab liggéeyam kër Sëriñ Tuubaa yi ci réew mi, ci dëkk yu baari, rawatina yi ci Touba. 1982 batasin ijriya defaral na Sëriñ Tuubaa maktabatu 1978. Bokk na ci ab liggéeyam laabal Tuubaa ci lu araam ak bokk na ci ab liggéeyam laabal Tuubaa ci lu araam ak lu ñu sib ak ay caaxaan ak lépp lu bon, yaatal dëkk bi, dolli fi ay quartier, te mooy Madiyaana ak Janatul Mahwa ak Guy Pend ak Kër Ñang ak Qaahira ak Baxdaad ak Daarul Minan ak Daarul Manaan ak Asalem ak Saam. Daana wax ne Tuuba xel ñëw wala xillu ñëw. Wax na ne kenn ku nekk sa pujub néeg ci Tuuba mooy sa seere yowmal qiyaam. Loolu 1974 la ko waxoon ngir soññ murid yi ak ñaax leen ngir dëkk Tuuba. Bokk na ci ay liggéeyam université bi 1987 la ko defoon, def na ci xaaju milliard. Marché Ocass yeesalaat na ko 1970, lu jiitu ay mbaar loon. Bokk na ci ay liggéeyam barab yu yees yi, mooy armeel yu yees yi moo ko fi def ci atum 1986. Aynu Rahmati 1977, yeesalaat foraasu bay laat bi 1972. Def na fi 12 forage ak buntu dëkk bi, mu def ci ay forage yi ñu bënn kaste ko ngir su fa dëkk bi àggee ñu koy jëriñoo. Bokk na ci ay ab liggéeyam defaraat na téléphone yi. Lu jiitu muy nekk xalifa, Sëriñ Fàllu ak Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ñoo ko fi amoon, te poste nga daan jaar. Courant bi 20 kilomètres mu def ko fi, def fi hôpital, poste de santé, autoroute ak corniche ak gendarmerie ak garage ak jullukaay it gi. Liggéey na Sëriñ Tuubaa ci jumaa ji ak dëkk bi muy Tuubaa ak doomi Sëriñ Tuubaa yi ak donge yi. Lii lépp liggéeyal na ci Sëriñ Tuubaa. Bokk na ci ab liggéeyam yóbbu sëti Sëriñ Tuubaa yi màkk ak taalibe yi.
Ak Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke ci atum 1977 yóbbu na ko Màkk. Bokk na ci ab liggéeyam wutal mbooloo mu bare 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 ci sëti Sëriñ Tuubaa yi ay soxna ak ay kër, dajale njaboot gi. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke daan na wax naan boole lu baax ak lu bon mi ngi mel ni ku yor ay yére yu baari, te yére bum summi sànni ci taal bi. Mu ne kookee lum yàgg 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 ci rafle lay mujj. Daana waxit naan moytu leen luy niru niru lu dara te du dara, la ko mooy mu dox seen digganteeg lay dara. Daana waxit naan bul bañ ku la xeeb, waaye bul nangu ku la yab. Daana waxit naan lu waay di wut xam Yàllaa ci gën, lu waay di wut am Yàllaa sa gën, lu waay di wut ngërëmam Yàllaa sa gën. Daana waxit naan Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay morom raw ma, nopp mosul koo dégg, bët mosu koo gis. Daana waxit naan looy bañ ku la jaawaleeg moom bul ko niru nirlu, ku mel nii nag xas ko du yomb, xeeb ko du yomb. Daana waxit naan duma jëlalante ay kàddu, duma dox guddi, duma seere lu ma xamul. Daana waxit naan ndaw bu bëggee gudd fan day wormaal mag, bu bëggee am wërsëg da leeni teral. Daana waxit naan kaña goo gis janax la woon, janax nag bu bëggee doon kaña day bari pax, lu yëngu mu daw làqu. Daana waxit naan ndaw bu fi bëggee yàgg day amal waa suuf njariñ, amal waa kaw njariñ, amal waa kaw njariñ. Nu muy amalee waa suuf njariñ mooy na fexe ba bu yaakaari kenn tasee ci moom, su ko fi fekkul it dël ko dël bu du tux. Nu muy amalee njariñ waa kaw moo di waa barsàq fañ nekk duñ doyal ñaan, te kenn ku nekk la nga defoon ci lu baax luñ ko ful ful ful, boo fa amee 300 at mu jeex. Gannaaw ñaan du fa doy, boo fi nekkee di leen ñaanal duñ bëgg nga dem, dañ lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi. Daana waxit naan faj soxla ak gaañ soxla du benn. Faj soxla mooy nit dalay diis soxla junne, fekk nga am 2000 may ko ko, faj nga soxla sa. Gaañ soxla mooy nit diis la soxlas junne, nga jox ko ab téeméer ne ko ma dawal ko si, yokk nga ko fitna. Nee na it yow laa yaakaar june tane wuma lu du tontum. Nee na it bul nangu ku la yab ren ba déwén te warulaa yab, ndaxte yabel bu duggee duggee naat. Dajale njabootug waa barsàq gi mu saxalal leen ab dund bu wér, 3 weer yu ne mu miraas liñ fi indi, defaraat jikko yi, yaraat nit ñi yar bu wér, leeralaat njàngalem Sëriñ Tuubaa mi. Tabax na ay nit, tarbiya leen, tarqiya leen, di wax ak nit ñi, di leen jubbanti. Alayhi ridal mawlal baaxil xadim, ci barkeeb Sëriñ Tuubaa Sayxuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimi wa ummatihi wa sallama taslima.